Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Waa kuréelub jaayante diwu ndogu yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sëriñ bi ak ndawi sëriñ bi. Muy nuyoo boo xam ni ñoom itam seenum xol da cee sedd, seenum xel dal, ndax yëg nañu ni bi ñu tàmbalee yëngu ci jéem a jàppale sëriñ bi ci diwu ndogu yi ba léegi, sëriñ bi tëbb na leen kattan goo xamante ni nee na ndimbal li yëg nañu ko, ñu ngi sant te ñaan dool leen. Jaayante diwu ndogu yi nag, njaboot gi nga xamante ni dañu koo séq, sëñ Jili Faal mu sëñ Amdi Xadi Faal jiite ko, ànd ak magam sëriñ Asan Faal mu sëñ ci Xadi, ànd ak seeni rakk ak bokki taalibe yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñoom kat ñu ngi sant di séeréel sëriñ bi, sëñ maam Cheikh, ñu ngi leen di séeréel mboolem ñi nga xamante ni dañuy ay jaayante kat, ànd ak ñoom ci liggéey bii, ban mel ni kat ñoom ñu ngi séenu ndam luñ ci am, ndax ñoom bu ñu sañan ndogu yii benn litre diw dootu génn ci poosu sëñ Amdi Xadi Faal mu di ko jënd. Waaye Yàlla dogal na nag boobaak léegi ñi ñu koy àndal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, jàpp nañu ci ba ni ñu ko bëggee ñu ngi ko ni amee. Mo sëñ Amdi Xadi nag di wax ni xel woo gis ak waa ci gën a métti, ndax fii mu ne nag ñu ngi toll ci 16 000 litres 620, 10 000 litre ak 6 000 litre ak 620 litre. Loolu nag bu fekkente ni soo gisee ñu di ko wax, ñoom waxuñu ko ngir bariwaay bi, waaye bu ñu séqee ak ay gor, séq ak ki jullit, séq ak ki taalibe, séq ak ki murit, séq ak ki Baay Faal, loo xamante ni day liggéey Sëriñ Tuubaa, ñu yónnee seen alal muy ñëw, moo tax ñu di leen seereel ni leen loolu ñëw na ci sëriñ bi. Sëriñ bi seere na ne jot na ci loolu yi. Ba tey jii li ñu mujjee jébbale tey muy 2000 litre. Léegi nag li Su sëriñ bi wax, sëñ Amdi Xadi, ni xel woo gis ak waa ci gën a métti. Koor gi jeexagul te fan yi mu des lu muy nuru nuru lu gàtt, ay junniy litre lay jël. Ñu bëgg a soññe nag, soññewaat, soññe boo xamante ni tey lañ ko bëgg a tàmbali, ndax bëgg nañu, ndax li ñu indi kat mat na, te bëgg nañu bu subaa bala ñoo taal ay ndogu fenn ñu ni diw gaa ngi nii. Kon nag sëriñ Jiili ak sëñ Asan ak seeni rak ak mboolem jëwriñ ñi ne fu jëwriñ mën a nekk ci àdduna, kon soññe baa ngoog, indi nañu tey jii 2000 litre. 2000 litre yéet ci ak njàmbaar lañ ko indee ak positif, ndax fii nu toog la sa maam Cheikh Ibra Fall waxe ne ah doom muti lim lim rekk doom moo am solo. Booba la sëñ Jibril Sarr muti li lim soldaar si, mu ni Jibril Sarr jël na kubéer gi muti lim am solo. Moo tax nag bi ñuy dajalee ba mu manqué 2000 litre, dañoo fexe ba muttali ko 2000 litre. Am na lu ci war a topp, lu ñu war a fay. Noonu la ñëw te nañu fexewaat bu soobee Yàlla bu subaa nu ni sëñ bi li ñu war a toggi ëllëg a ngi nii. Sëriñ baa ngi nuy nuyu sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy nuyoo bu jëm ci jullit yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye di ko jëmale nag ci kuréelu jaayante diwug ndogu yi. Nuyoo boobu nag ak cant gi mu àndal ak ñaan gi ak ngërëm li, mu teg ko ci loxol rakkam ju baax jii di sëriñ maam Cheikh Fall, mu war koo jottali mboolem taalibe yi ak mboolem kuréelu jaayantekat yi ak mboolem jullit yi. Nee na assalaamu aleykum wa rahmatullah. Barke borom Touba. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu murit yi fi teew yépp ci turu sëriñ Amdi Khady Fall.
Di nuyu kuréelu jaayante diw ndogu yi.
Di nuyu nag kuréelu jaayante diwu ndogu yi.
Di teg nuyoo bi ci loxo Sëriñ Jili Fall.
Nee te mu teg nuyoo bi nag ci loxo sëriñ Jili Fall.
Tegal ñu ko ci mboolem kuréel bi.
Mu tegal nu ko nag ci loxo yi mboolem kuréel bi.
Di nuyu mboolem jëwriñ yi mu àndal.
Te di nuyu nag mboolem jëwriñ yi mu àndal.
Sëriñ Assane Fall.
Nee sëriñ Assane Fall. Mu sëñ Cheikh Khady.
Sëriñ Cheikh Fall.
Sëñ Cheikh Fall.
Sëriñ Amdi Yaasin.
Mu sëñ Amdi Yaasin.
Sëriñ Xaadim Fall.
Sëñ Xaadim Fall.
Ak mboolem rakk yeeg mag yi ci bokk.
Ak mboolem rakk yi ak mag yi ci bokk.
Ak baay yi.
Ak baay yi.
Te nekk ci yeneen liggéey.
Te nekk ci yeneen liggéey ci liggéey bi.
Te teewuñu.
Te teewuñu.
Ñu ngi leen di wax ne.
Mi ngi leen di wax ni.
Liggéey bi agsi na.
Liggéey bi agsi na.
Muy jaayante diwu ndogu yi.
Muy jaayante diwu ndogu yi.
Liggéey boobu nag.
Nee na liggéey boobu nag.
Bi mu agsee.
Bi mu agsee.
Gis nañ ne liggéey bu pasteefu la.
Nee na gis nañu ne nag liggéey bu pësteefu la.
Ndax bi ngeen tàmbalee koor gi ak léegi.
Ndax bi ngeen tàmbalee koor gi ak léegi.
10 000 litre ak juróom-benn.
10 000 litre yi diwlin ak juróom-benn.
Ak 600.
Ak 600 litre.
Ak 20 litre.
Ak 20 litre.
Jëf ngeen ko.
Jëf ngeen ko.
Loolu boo koy xayma.
Loolu nag boo koy xayma.
Day toll ci 16 millions yu teg.
Day toll ci 16 millions yu teg. Maanaam 10 million ak juróom-benn yu teg.
Ci wenn weer.
Ci wenn weer.
Ci wenn weer.
Ci wenn weer.
Day toll ci 19 000.
Day toll ci 19 millions.
19 millions.
19 millions.
Ci ay koppar.
Ci ay koppar.
Mu doon loo xam ne.
Mu xam mu doon loo xam ni.
Firndeel na la sëriñ bi waxoon.
Firndeel na li sëriñ bi waxal.
Man Sëriñ Touba.
Man Sëriñ Touba.
Tolluwaayu jamono du ma jublu.
Tolluwaayu jamono du ma jublu.
Maanaam xat-xati jamono.
Maanaam xat-xati jamono.
Mu gën a dëggal li Sëriñ Abdou Lahad waxoon.
Mu gën a dëggal li Sëriñ Abdou Lahad waxal.
Nee na nawet bu nangu.
Noonu nawet bu nangu.
Xol bu nangoo ko gën.
Xol bu nangoo ko gën.
Kon nag jëfe ngeen loolu.
Kon nag jëfe ngeen loolu.
Taxaw ngeen taxawaay boobu.
Doxal ngeen taxawaay boobu.
Mu doon taxawaayu murid saada.
Mu doon taxawaayu murid saadix.
Taxawaayu Baay Faal.
Taxawaayu Baay Faal.
Taxawaayu taalibe.
Taxawaayu taalibe.
Waxoon naa leen fi keroog ne.
Ne waxal nañu keroog ni.
Ab taalibe.
Ab taalibe.
Li ko war mooy.
Li ko war mooy.
Jëfe ndigal.
Jëfe ndigal.
Bàyyi tere.
Bàyyi tere.
Waaye gannaaw bu mu jëfee ndigal yi ñu ko digal nag.
Waaye ginnaaw bi mu jëfee ndigal yi ñu ko digal nag.
Sañ naa.
Sañ naa.
Xeeñtu bëggug sëriñ bi.
Xeñtu bëggu sëriñ bi.
Loolu laay tuddee.
Loolu lay tuddee.
Xeeñtu ndigal.
Xeñtu ndigal.
Ak xerawlu ndigal.
Ak xerawlu ndigal.
Ak gàttandu ndigal.
Ak gàttandu ndigal.
Loolu taalibe bu nekk.
Loolu taalibe bu nekk.
Ci sa Sañ na koo def.
Sañ na koo def.
Ngir.
Mbir.
Day am loo xam ne.
Day am loo xam ni.
Kilifaam bu ko yittewoo.
Lislaam bu ko kilifaam yittewoo.
Te kenn defalu ko.
Te defalu ko ko.
Te kenn defalu ko ko.
Te kenn defalu ko ko.
Day mujj moom di ko wutali boppam.
Day mujj nag moom mu di ko wutali boppam.
Jaayante nag.
Jaayante nag.
Buñ ko waxee.
Bu ñu ko waxee.
Lu yomb taxul.
Lu yomb taxul.
Lu yomb.
Lu yomb.
Te jàppandi.
Te jàppandi.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Ku ne mën na ko.
Ku ne mën na ko.
Waaye sëriñ bi nee na.
Waaye sëriñ bi nee na.
Mbir mi mi ngi ci.
Mbir mi mi ngi ci.
Lu ñëpp jàpp ne.
Lu ñëpp jàpp ne.
Mënta nekk.
Mënta nekk.
Nga fexe ba mu nekk.
Nga fexe ba mu nekk.
Kon nag jëf ji.
Kon nag jëf ji.
Agsi na.
Agsi na.
Te sëriñ bi.
Te sëriñ bi.
Nangu na ko.
Nangu na ko.
Waaye gannaaw ba mu ko nangoo nag.
Waaye ginnaaw ba mu ko nangoo nag.
Mi ngi ñaan seeni xéewal yokk.
Mi ngi ñaan seeni xiiwal yokku.
Te barkeel.
Te barkeel.
Mi ngi ñaan.
Mi ngi ñaan.
Suñu borom sàmm leen.
Suñu borom sàmm leen.
Sàmm njaboot gi.
Sàmm njaboot gi.
Sàmmal leen seen pas-pas.
Te sàmmal leen seen pas-pas.
Muy seenu Waaye nag sëriñ bi.
Muy seenu taalibe. Waaye nag sëriñ bi.
Moom sëriñ Amdi Khady.
Moom sëriñ Amdi Khady.
Dafa doon koo xam ne.
Dafa doon koo xam ni.
Ku ko xam.
Ku ko xam.
Xam ne.
Xam ni.
Ci ñaar yi la nekk.
Ci ñaar yi la ne.
Dëggu.
Dëggu.
Ak dëggal.
Ak dëggal rek.
Moo tax mboolem kuréelu jaayante.
Moo tax mboolem kuréel yi jaayante yi.
Yi nga xam ne.
Yi nga xam ni.
Ñu ngi aju ci maam Cheikh Ibra.
Ñu ngi aju ci maam Cheikh Ibra.
Li ma leen di wax.
Li mu leen di wax.
Baat bi benn la.
Baat bi benn la.
Na ngeen gànnaayoo ñaar yi.
Na ngeen gànnaayoo ñaar yi.
Dëggu.
Dëggu.
Ak dëggal.
Ak dëggal.
Te jël seen liggéey bi ngeen di liggéey.
Te jël seen liggéey bi ngeen di liggéey.
Méngale ko.
Méngale ko.
Ki ngeen di liggéeyal.
Ki ngeen di liggéeyal rek.
Ndax ki ngeen di liggéeyal.
Ndax ki ngeen di liggéeyal.
Fenn rek la nekk.
Fenn dong la ne.
Yàlla amul kumpa.
Yàlla amul kumpa.
Yàlla tëlewul dara.
Ak yàlla tëlewul dara.
Loolu li muy tekki.
Loolu li muy tekki.
Mooy.
Mooy.
Jëfi jaayante.
Jëfi jaayante.
Lu mu gën a tasawufe.
Lu mu gën a tasuufe.
Moo gën.
Moo gën.
Dégg naa am na mag moo xam ne.
Dégg na am na mag moo xam ne.
Baye Mor Diop Tàbbi.
Li Baye mu Jóob tàbbi.
Daan na wax naan.
Daana wax naan.
Tasawuf.
Tasuuf.
Ci suuf.
Ci suuf.
Tasawuf.
Tasuuf. Ci suuf.
Loolu li muy tekki.
Loolu li muy tekki.
Mooy.
Mooy.
Jëf ji.
Jëf ji.
Lu mu gën a dale.
Lu mu gën a dale.
Gën a méngoog borom.
Gën a méngoog boroom.
Ci lay gën a baati.
Ci la gën a baatine.
Ci lay gën a ëpp yoon.
Ci la ëppeeb yoon.
Seen liggéey bii nag.
Seen liggéey bi nag.
Liggéey bu rëy la.
Liggéey bu rëy la.
Boo xam ne.
Boo xam ni.
La ca war rek.
La ca war rek.
Mooy doxal ko.
Mooy doxal ko.
Te góorgóorlu.
Te góorgóorlu.
Waaye nag sàmmante bu baax.
Waaye sàmmante bu baax.
Ak ki nga xam ne.
Ak ki nga xamante ni.
Moom ngeen koy jox.
Moom ngeen koy jox.
Lépp lu ngeen ciy def.
Lépp lu ngeen ciy def.
Dëppoo ak doxinam.
Mu dëppoo ko doxinam rek.
Dëppoo ak bëgg.
Dëppoo ko bëgg-bëggam.
Lii ma wax ci kuréel bi.
Li mu wax ci kuréel bi.
Man mii ci laa bokk.
Moom mi ci la bokk.
Samay rakk ci lañ Suñuy doom ci lañ Waaye li ma wax ci kuréel bi.
Ay rakkam bokk ci. Sunuy doom bokk ci. Waaye li ma ci kuréel bi.
Mboolem kuréel gu fi ñëw.
Mboolem kuréel bu fi ñëw.
Tey jaayante.
Tey jaayante.
Wax naa leen ko.
Wax naa leen ko.
Li ci am solo nag.
Li ci am solo nag.
Mooy dox.
Mooy dox.
Bañ a taxaw.
Bañ a taxaw.
Bañ a geesu.
Bañ a geesu.
Te góorgóorlu.
Te góorgóorlu.
Yokk pësteef.
Yokk pësteef bi.
Jëf.
Jëf.
Boo koy jëfal yàlla.
Boo ko jëfal yàlla.
Te muy dëgg ci yow.
Te muy dëgg ci yow.
Fokk yàlla fekk la ci.
Fokk yàlla fekk la ci. Mi ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax, di ñaan bu baax.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.